Coono yi neen la. Coono yi neen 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 ah.
Xam nga lu tax ma ne la Ndakaaroo?
Déet, waaw, yow loolu kat, yow nag gis nga nag, man xam nga ne xaw ma lu tax nga indi ma Ndakaaru nag yow itam ah.
Dama la fi indi.
Waaw.
Xam nga ñun dañ di géwél.
Pire.
Te maag yow bokk ndey ak baay.
Loolu leer na.
Kii ñëw ci ngéwél gi bokk fi.
Cum.
Ah.
Cum cum.
Ma xam sa talent.
Leer na.
Xam ne fii ay géer yu baax laa fi am.
Leer na.
Te xam nga géwél géer géeree mbokkam.
Maa la wax loolu.
Te géer yi ma yor, yoruma géer ba ñuy metti de.
Loo yor?
Géer yu baax la yor. Xam nga géer bu dul joxe rek moom bu ñu mettee yem dindi sànni rek.
Ay géer yu riis nga yor.
Géer yu riis laa yor.
Leer na.
Yu mën a joxe.
Barke yonent bi, barke yonent bi.
Sa wërsëg laa bëgg nga jël fi.
Mën naa ne loolu war naa mën a ne.
Sa talent.
Loolu war naa mën a
ñu ànd rek di kaaje. Gis nga ceeb yi saf yi.
Maa la wax loolu.
Ci géer yi laa koy jëlee. Ataay ji kii di defar ci géer yi laa ko jëlee.
Ne loo am ci géer yi nga ko jëlee rek.
Kon nag sa talent moom, xamal ni daal bokk na li tax ma indi la fii. Waaw. Dégg nga? Loolu dong la.
Walla ma Samba Yaasin.
Waaw.
Ak yonent bi lu waay mënul.
Neexul.
Neexul.
Neexul de.
Te man xam naa ne wiiri wiiri jaari ndaare.
Waaw.
Ndax ni nga ko waxee. Dénkum dénkaam ñoo bokk benn geño. Waaye sax ñàkk talent gën nga ko firndeel.
Kan?
Xanaa waa Ndakaaru ñoo ko umpale. Waaye man leer na ma leeraatoo ne yow mosoo am talent. Yow riisoo ci taasu. Yow riisoo ci kaaje. Yow xamoo fi ngay départ, xamoo arrivé.
Kaay ma wax la benn affaire nag. Boo yaakaar ne maa ñàkk talent moo tax ma wala nii, ma joxaat la paas nga dellu.
Cam da nga jox keneen paas moom des man.
Ah, fii kii de.
Waaw, yow may ma. May ma. May ma yow. Yow bir na ma ne bëri na tey ay taasu yoo xamante ne nii mënatoo cee jaaraat.
Ah, dama lay wax rek.
Bëri na ay taasu yoo xam ne mënatoo cee jaaraat.
Loolu nga yaakaar.
Du jeex. Du jeex, dama laa xam.
Ah.
Bir na ne amoo talent.
Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Sant nañ ba. Taarikal.
Kii laa doon laajte, soxna Bousso Bale.
Ah.
Bousso Bale.
Bousso. Bousso.
Bousso man.
Bousso.
Maam Jaara lay wax ni jaay.
Ah, Bousso. Bousso. Bousso.
Xool ko mun a yokk yokkaat.
Bousso. Kaay, am nga gan. Kaay.
Ah, Bousso.
Eh, fii Ndakaaru la de.
Changé bu ko coppal nii rek.
Am nga gan.
Ça va? Maa si jàmm waa. Ça va? Gëj naa laa gis.
Sant bu wér a wér.
Mbaa sonnoo rek?
Déedéet, sonn ma bi.
Waa, egsi si biir.
Ah, kër ga neex na nag. Ca biir.
Bousso. Gisoo ni ci biir daa tàng.
Ah, waaw.
Ah. Daa tàng, xam xam.
Ñoo bàyyi rek papa mu entré.
Daa tàng. Daa tàng di.
Ndax Yàlla nga waxal Yàlla. Ndax nga waxal Yàlla.
Mel ne ginaar guy bëf.
Ah.
Xam. Bu ma fay caga yi de. Jëlal paa yi ngeen ñëw toog ni. Daa tàng. Fii moo gën a féex, fii gën a féex de, fee daa tàng. Fii gën a féex. Fii gën a féex. Waxtaan leen, waxtaan leen. Waxtaan leen.
Namm naa la de. Léegi nag maa bàyyi. Déggatuma la, gisatuma la. Foo ne?
Ah, su ma la bàyyee fu may jàpp?
Ah, moo jaaxal de.
Ah, déet waay, bu wax.
Damaa xam ne kuy am sa jigéen di ko bàyyi.
Déedéet, déedéet, yow duma la bàyyi.
Fan yii yëpp woo ma, lijjanti woo ma sax.
Nekk ci liggéey bi, conteneur yi di xam rek, di ko topp, xam nga pour bañ sa alal sànku ci àll bi.
Ah, loolu la de.
Soo deful noonu doo ci génn de.
Loolu la de.
Waaw, faaw nga sóoraale loolu.
Loolu la moo Maa ngi si jàmm waa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm nag? Alhamdulilah.
Maa ngi sant bu baax.
Mais nag sa papa ku baax la ah.
Ah waa, sama papa de amul problème.
Waaye fu ma li ma la waxoon, foo ci toll yow?
Ah, suñu kiiwu mariage bi.
Waaw.
Ah, maa ngi si de, mais faw nga may ma nag. Faw nga may ma 2 ans ma eggale sama formation.
Bousso, 2 ans daa bëri.
Mais 2 ans moom ma dafa pour ma eggale sama formation.
D'accord naa ma fayal la formation bi lépp. Yaa ngi dégg? Yow bul am dara looy tiit. 2 ans moom da nga koy wàññi, daa bëri. 2 ans moom daa bëri. Yow doo def dara, man maay fay lépp. Mais 2 ans dafa bëri.
Man de xaw ma yaay ndeyu kan bay lijjanti ak as bu mu jàng ak bu mu dul jàng.
Yow coppal na.
D'accord, mais faw nga may ma 2 ans ma eggali sama formation bi, parce que bëgg naa jàppale sama parents yi, ndax ci man rek lañ yaakaar.
Mais man décidé naa ànd ak yow jàppale sa papa ak sa yaay.
Mais dimbali ma rek nga may ma 2 ans ma eggali sama formation bi, loolu daal moo gën a dal sama xel.
Mais man fi nekk nii, sama conteneur yi bi ñu génneeg léegi yàggul, te fi nekk nii moom su ma sañoon damay profité def sama mariage.
Comme mën a fen.
nekk ci jàmm.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais dimbali ma rek may ma loolu.
Kon du sotti di.
Muñal ma rek.
Non, nañ ko xool. Man déggoo li ma la wax, pare naa pour 2 ans yi ma defal la ko formation mu jàppandi, maay fay sa formation lépp.
Waaw, dëgg la, mais muñal ma rek, muñal ma rek.
Xanaa bëggoo ma jàppale sa papa ak sa yaay?
Waaw, bien sûr, parce que Man yow laa am.
Wuy ma. Wuy ma, del ci fi ngeen waxtaanaat.
Ay.
Dégg nga, daa am garab yi muy sangoo.
Coppal.
Te waxtu yi jot na, jógal.
Coppal.
Demal.
Coppal, coppal.
Ate, demal, demal. Ñëwaat fi rek.
Kaay.
Ñëwaat fi.
Incha Allah.
Dégg nga.
Coppal.
Incha Allah.
Maa la dig lépp, maa la dig lépp.
Ah, ñu ngi jégal rek, dégg nga, ñu ngi Wér wér, dégg nga, wér.
Waaw, maa la dig lépp. Maa la dig lépp.
Wér de.
Ah papa, jàppal ci 10 000 bii rek.
Ah.
Jàppal, jàppal.
Waa kay lii.
Alhamdulilah, incha Allah ba ma ñëwaat fi, incha Allah.
Lii yaay doomu xaram.